Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Ku ko xam xam ko ci Ama Baldé, ku ko xam Malaw, ñu ngi lay ziar.
Ñoo lay dolli ziar, jëwriñ.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maanaam tawfeex bu baax a baax a baax.
Ngeen loo leen di waaj le 25?
Waaw, dal jàmm rek, di ñaanal ñëpp ñëw si jàmm, ñëpp ñibbiwaat si jàmm rek ak salaam. Signature la rek, waaw, ñu ngi ko def si fair play rek. Ñu ngi woo ñëpp si jàmm ak salaam, di wax ñëpp nañ ñibbi si waat si jàmm ak salaam rek. Loolu rek lay ñaanal ñëpp.
Mais noo gisee Ama ak forme bi, état de forme?
Waaw, sant Yàlla rek. Moom instant yii mu ngi si lu mu war a liggéey, li mu daan liggéey mu ngi koy liggéey. La moo si des, concentré wu sa bopp, nekk sa bopp ba bisu làmb ja nga defal li nga daan defal waa Pikine, dem jëli ndam li Yàlla may la ko, nga indi ko waat Pikine rek.
Mais Ama ba tey, Malaw, damay ñëwaat ci combat bi. Ama dañu gis ne dafa am confiance de trop. Luñ ko waxoon la wala luñ ko yàgg a dee la wala ndaw buy dem la?
Non, làmb amul loolu. Làmb ay diñ laa dee ak dee ñu yooyu amul si làmb de. Làmb gëm sa bopp la rek, entraîné la, foofu góor la, métier la. Ku nekk sa métier bi nga nekk nag, ngëm-ngëm lay doon sax, ndax sa métier bi nga nekk yow, boo si amul ngëm-ngëm doo àgg fi nga jëm. Waaw, ñaan nga Yàlla ba nekk si ay télé télé, kon loolu la ñuy ñaanal sax. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal. Moo tax ma ne ngëm-ngëm, métier boo nekk rek ngëm-ngëm moo la si génne. Métier am la, see am ngëm-ngëm, am si yaqin, xam ne fi gars yi àgg mun na àgg fu ko raw.
Mais état de forme Ama, gis nga ko?
Tiruñu si loolu dara.
Li mu liggéey France doy na la.
Waaw, ñun loolu moom ñoom ah moom boo bëggee dégg na Yàlla, man mu nekk fee, mu nekk France, xam naa nu mu mel. Nit la moo sëpp solo, jom ak ngor, ndax xam na boppam. Nit boo xamee sa bopp doo sonn.
Ba tey tamit damay ñëwaat ci diggante 100% Pikine bi. Père de Gaulle démb dañ ko seeti, mu ne ñu 100% Pikine bi dëgguwuñu te booloowuñu. D'accord nga li mu wax?
Waaw, mais benn côté moom mun naa d'accord si lu wax loolu. Wax naa ko bu yàgg, nee naa Ama Boy Niang ak Eumeu Sène contact ñu muy wax 100%. Balaa mu doon gën a dëgg ñu contact, ñoom ñëpp ñu booloo doon benn. Waaw, moo gën a rafet. Affaire bi sang la rek, ñu ngi yéenante jàmm ñu ñëpp rek, ndax ñëpp Pikine lañu. Bu ñu yéenante jàmm rek, Yàlla mun na sottal lépp. Mag ñi fi nekk booloo, xale yi ñëw ànd booloo, mu doon benn. Loolu rek mooy àdduna. De Pikine loolu la mos a nekk quoi. Mag ñi fi nekkoon tamit noonu la ñu jàppee. Suñu waxtaanaatee rek déggoo, bu ñu kenn jaxas suñu biir, Yàlla yaana.
Mais contact bi tamit amu ci solo ci biir 100% contact.
Waaw, loolu la waroon am, ndax moo doon si la doole doon ëppee. Waaw, ndax ñoom ñett ñoom fuñ nekk rek di dalante. Waaw, mun na indi lu bari. Waaw, ku si dem lamb ji tamit confiance ngay am boobaa, courage bu bari. Waaw, ku si nekk nag xëy na sa ruq ngay toog gëm li nga yor. Waaw, ku si nekk tamit toog sa ruq la gëm li nga yor, mais ku si nekk ku si nit sa morom di bëre, da nga koy ñaanal moom tam, ñaanal ko jàmm, loolu moo sam solo. Waaw.
Malaw tamit daa ñëwaat ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Est-ce que xam ngeen ki ngeen di bëreel?
Loolu problème bi de, at bi suuf la rek si la ñuy xamee ki ñu bëreel ñun. Yàlla ñu ko Yàlla defal ba le 13. Ñun ki ñuy bëreel ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam, dinañ bëre ak moom bu Yàlla defee jàmm rek. Kon xam nañ ko ba pare, ndax dinañ bëre ak moom. Lépp ëpp importance, gëm nañ koy daan, moo tax ñu jël ko, te Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw, te xam nañ ni booy bi tànk yi mu jub xam nañ ko, tànk yi mu yor xam nañ ko, xam nañ fu mu jëm. Fi mu jëm noonu, man xam naa ne tiitu ko, ragalu ko. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Sénégal après dinañ gis leneen. Waaw.
Beneen Ama Baldé la.
Non, dégg lu ma la wax nii, lu bëri waneegu ko, nañ dem ba si kanam rek.
Te ban combat la ko nar a wane?
Non, dégg lu ma la wax, du bii sax des na laa la wax. Affaire yaa ngi si kanam, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Li si kanam mu ngi si, Yàlla na Yàlla defal jàmm, yaa ngi def si kanam, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ñu ngi nii ñëpp.
Tur bi?
Kii Assane la, moom mooy Jules Balde numéro 2. Jules Balde, waaw, mooy numéro 2. Jules Balde junior moo wàcc, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaar ko àjjana si àjjana yu Mag a mag yi at suñu papa, suñu maam Papa Falaye Balde. Wante ñun combat bi dafa am fuñ ñu teg. Yal na Ama am ndam si barki Maulana Cheikh Ibrahim Niass, si barki Salatul Fatih. Loolu lañ koy ñaan, ñaanuñ dara. Loolu
Combat bi daa nar a gaaw wala day yeex?
Yàlla baax na daal, Yàlla baax na, Yàlla baax na daal. Sant Yàlla.
Yaa dégg, yaa jëkk a tëggal Ama Baldé mbapat.
Waaw.
Moo kan nga ko boole woon?
3000.
Nga ko fay. Bu bëree kan?
Ah, 3000 francs laa ko fay.
Bu bëree kan?
Booy bi mu ngi nekk écrit ki John Waar be damay fàtte booy bi tur, fàtte naa ko. Non, non, danoo daan Ama, dafa teg ans bi. Waaw, ñee jox ko victoire, fen du ma ko def quoi, mënuma ko. Waaw, après Ama bëriwaat fële daan, boobu la commencé.
Ñëw yaa def Ama mbër kon.
Man defuma ko dara, Yàllaa ko def mbër at Zil Balde at yaayam ak papaam ak ñëpp ak ñëpp ñi ñëpp xale yi ngay gis ni booy yu ndaw yi moom ñi Ama mi xool xale yu ndaw yi lay foor. Waaw, Zil Balde bu ndaw.
Zil, loo wax ci Ama?
Ama day daan. Ama mooy daan.
Ama mooy daan Modou Lo. Lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Assou. Assou Balde.
Assou Balde ah.
Waaw.
Lanu Ama nga?
Magam.
Magu Ama nga. Lan ngay xaar ci le 25 diggante jàkkaarloo Ama Baldé ak Modou Lo?
Waaw, ñaan Yàlla rek, Yàlla may ko ci ndam lu set wécci, dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Modou Lo na dëggal boppam rek, signature bi na ñëw bu mu def comme bee passé. Ama préparé sonn ba dee dem, mu bañ a ñëw taxaw ci rond-point bi naan waa bande yaa ngee taxaw yor jaase yëpp, te waa Pikine duñ def noonu. Na dëggal boppam rek te seet ci Yàlla ak Seydina Muhammad rek. Bu bis baa mu ñëw ci signature ba jàkkaarloog Ama. Ñun ragalu ñu tiituñu, Yàlla rek la ñu àndal. Yàlla mi yor ndam di rek, Yàlla na ko Yàlla jox. Ama am na yar, am na teggin, jox na ay magam cër. Lu waa juróom yi bëgg mu dox ci, lu ñu bëgg mu fekk suñu, lu ñu laajte na lii ngeen bëgg mu xar ci tànk tibéyam ba lijjanti ko indi ko. Am na yar, am na teggin, amul xolu iñaan, dina jox ñëpp cër, du dépassé kenn. Am na yar, am na teggin, yar nan ko fi ñu ko yare yare. Signature ba nag Modou Lo bu mu def benn siiqi sàq ne ñëw jàkkaarloog Ama Baldé te xam ne xale bi du ragal. Yàlla na ko Yàlla may nag ndam ci barke Seydina Muhammad, ci barke laa ilaaha illallah, ci barke baayam ba ca àjjana ak barke waa juróom bu jigéen. Jeex na, loolu dong laa wax, loolu rafet na.
Sant borom Touba bu wér ak sëñ Fallou.
Waaj le 25.
Waaw, pare nañ.
Loo leen gisee Ama Baldé seen mbër?
Ah, sunu mbër moom nuñ ko gisee moom xel dal na moom si moom. Barki maam Serap Fall. Andi na doole ju rëy, andi na endurance, andi na physique, andi na lépp loo xamante ne nii ñun soxla woon nañ ko si moom daal. Ak leneen sax loo xam ne soxlawuñu ko muy état ak Malick Niang waaw.
Mais yéen jàpp ngeen ne Ama day defaral Modou Lo lu gaaw gaaw, lu ñu leen dee la wala lan la?
Non, du lu ñu dee sax. Xam nga nit soo xamee say ndoxtu mbër nga xam làmb di analyser sa mbër am ñu mu dajeel, nga xool say ndoxtu mbër, xam xool ndoxtu keneen ki ku muy dajel. Soo amee analyse rek di nga xam yow sa mbër nu muy mujjee, nu wànnante di mujjee ki bëtam. Te Ama bëre bu nekk si moom dafa garaaw. Am na lu ne si moom loo xam ne sax gars yi xamuñu. Te amaana tey Ama tey ay signature ba si ay Papa Sow yi nii. Ama dernier avant dernier signature ma Papa Sow Iba Mar, Iba Mar bu mu ñëwee fii nii daf ne barki Serigne Saliou combat bu defee une minute ngeen bàyyi ma. Signature ba laa la wax de, mu ngi koy kor di ko peese. Ama day peese mbër.
Kon daa peese Modou Lo.
Modou Lo ñun dañ ko peese bu yàgg. Ñun Modou Lo dañ ko peese bu yàgg, dañ ko tese tese yëpp jàll. Moom mu yàgg a tese jàllul, tese na trois fois jàllul.
Mais dégg naa Modou Lo daan na Ama Baldé mbapat.
Waaw, daan na Ama Baldé mbapat, loolu yëpp du fee. Modou Lo daan na Ama Baldé mbapat, loolu yëpp du fee. Waaw, fii mbapat moom du garaaw. Tey nit daan na nit mbapat, ëlbatiku ñu dem arène mu woye di loola. Loolu moom gis nañ ko fi. Waaw, du benn, du ñaar, du ñett.
Jërëjëf Fall.
Waaw, jërëjëf waaw.
Noo gisee Ama le 25, Modou Lo ñu war a jàkkaarloo?
Avant tout, balaa maa wax daal, damay nuyu képp kuy jullit ak képp kuy musulman, képp di nuyu ñëpp daal, ku lim juum. Mais li may wax si le 25 mooy dañ naan lu neex du doy, ndax Ama day neexal chaque jour, mais lu muy gën di neex rek ñiy gën di kontaan.
Yéen ñii duñu interroger ñuy wax sax, xam ngeen koy Ama xanaa, ndax yàgg ngeen dem làmb, fekkee ngeen signature Ama. Ama, waxuma la signature, bu demee pour signer contrat sax day neex, waxuma la ak signature. Te lu may wax ñëpp mooy Pikine la ñuy ñëw, lu mu nekk nekk Pikine ñëpp a ko bokk, ndax arène nationale lañ wax, non violence. Waa Pikine ñëw si jàmm, waa Parcelles ñëw si jàmm, ñi dalal leen si jàmm, ñi daan leen mars tamit si jàmm.
La 14, Ama Baldé Modou Lo dina doy waar.
Non, dina neex, dina yëngu. Ama Modou Lo fu ñu tasee day neex, dina neex, dina yëngu, mais su arbitre ne prip, yuuxu jug fu ñu ko fogeewul.
Mais yéen lu ñu leen dee la wala lu ñu leen waxtaan? Dama gis yéen ñëpp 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 ñëpp, dafa mel ni Ama Baldé dafa daan Modou Lo. Dégg naa ay boy, yenn boy sax nee nañ suba dañuy fête seen victoire Modou Lo.
Man xam lu ma xam lu tax ma ne la su arbitre ne prip, yuuxu dina jug fu ñu ko fogeewul. Ama day daan Modou Lo. Sama dugg àjjana su ma ko leeroon léegi malaaka jël si ma, ma dee. Man jàpp naa ne loolu du combat de, mbapat la boo xam ne dañuy bëree ñoom ñaar, Ama daan ko ñu ñëwaat. Mais Ama bu jëlee roi des arènes da koy tegaat, ñi def ko tournant ñiy bëre, ndax xam naa du si daanuwaat. Dañ naan Yékini jël 15 ans, xaw ma ñaata la ko toog, mais Ama su ko jëlee da siy sax.
Baadu kenn mënu ko koo jële.
Ah, gisuma ko si làmb ji de, xanaa ñu sot ko, te buñ sot bi nag A4 lay doon, du 3 wàcc suuf moo leen mën.
Jërëjëf. Papa Balde la. Mi ngi nii Kumba, ñu ngi lay ziar.
Dolli ziar.
Loo leen di xaar le 25?
Le 25, ah, xanaa indi ndam bi Pikine, ndax Ama moom, man daal sama wax du bëri, damay bàyyi ba jouru làmb ja. Jouru làmb ja moom ngeen gis lépp, te pare naa sama lépp.
Yow loo nar a def, yow sa mobilisation ak say ñoñ?
Lu ma nar a def xamoo leen ko sax, bee paase moom lu ma nar a def moom xamoo leen ko sax, damay bàyyi ba jouru làmb ja ngeen xam lépp nag, nga xam ne doomu gaynde gi ñëw na.
Doomu gaynde gi ñëw na.
Waaw.
Lan la ñuy xaar ci moom? Mais Ama, noo ko gisee ci état de forme moom, nice wala?
Waaw, ah, indi na état bu rafet, ndax sama papa la, sama lépp la.
Doom la ci Zil Balde ak Papa Balde.
Waaw, ndax sama papa am na lu ma waxoon avant muy gaañu.
Lu mu la wax? Lan la la waxoon?
Kumba, Ama moom, waaw, Ama moom champion. Waaw, dinaa la ko teel.
Jërëjëf.
Waaw.
Kumba daa triste fi. Lan la ñuy xaar le 25 Ama Baldé?
Le 25 xanaa ñëw dal. Waaw, ñu ngi woo ñëpp nag ñëw dal, yaa ma gën a xam, signature ko si fula, yaa ma xam. Waaw, carte membre yaa ngi nii pour mbëri ndaw yi nekk si salle bi la quoi. Carte bi 1000 francs la pour ku si mën a jàpp quoi. Ñun làmb ji soxlawuñ si sax dara, 20 20 yi dañ ci soxla, 100 francs 100 francs yi, maanaam xaalisu màjjal bi quoi lañ ci soxla quoi, këll gi lañ ci soxla. Ndax sël bi yaa ma gën a xam, xam ma taxawoon na wax signature am ba fàttali ma la signature Papa Sow bi passé ne man 100 francs 100 francs gars yi 1000 francs 1000 francs yi sax moo may arrangé, ndax xaalis boobu sax moo gën a am barke. Waaw, carte ba carte yi nag mu ngi nii, carte Mamour maa ngi nii, gis nga sama maam moo nekk si digg bi. Waaw, pour ñun mbëri ndaw yi yaa ma gën a xam, man Zoxob Badara Babacar Balde, mu si mel ne ay ñoom Papa Boy Zil laa ma xam Iba mécanicien Sondel, yaa ma gën a xam, ay ñoom booy kii lu mu tuddati, waaye lu mu tuddati, ay booy ñoom Souleymane Mbaye, yaa ma gën a xam quoi, ku lim juum quoi, comme champion yi nekk
ci école bi moom ngeen defal carte yi ñu jënd ko 1000 francs 1000 francs.
Waaw, pour ku si am combat, ndax làmb dafa metti, ñun ay mbëri ndaw lañ, làmb dafa metti quoi, pour booy ndaw bu si am combat, waaw, nga jàpp si, waaw, yaa ma gën a xam quoi, waaw, yaa ma gën a xam.
Mais Ama tey lan lañ koy xaar ci signature am ak Modou Lo ak violence bi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci Pikine, nan dañuy am violence Pikine ak coow li, maanaam violence bu ñuy xaar ba xam yéen a ngi koy moytu di ko daw.
Violence kay fu mu am la ñu war a lijjanti ji. Làmb musul am kirim, football bi am violence la ñu war a lijjanti.
Mais làmb amul violence.
Làmb amul violence. Làmb li ma leen waxoon moo ànd ak làmb, nga ngay tëgg sa làmb, police gaare, sapeur gaare, kon làmb yëfi seytaane la, mais ñun jour boobu sàkkuñu seytaane. Si Abdoulaat nag nee na histoire jarta sàkku, mais bu ñëwee fonk ko. Waa kay loolu kese la, ñun woote ñu kenn si violence, mais daal ku ñu
Kon ku leen dóor yat bi.
Nañ wax alaat moom sax ndax dëgg Yàlla moom boo xoolee sax moom waa ji man amul ma wax ak moom, ndax moom xamul ndax mooy loolu, moom dafa soxor, du ma tudd turam.
Amul lu ma wax ak moom, mais moom moo la gën a xam ne bu arbitre bi génnee seen diggante, ngeen xam ne Ama Baldé mooy bandi salté. Billaay, bu arbitre bi soufflé, ngeen xam ne Ama Baldé mooy bandi salté.
État am bi mu jëlee France, noo ko gisee?
Nga ne?
État bi, état de forme Ama, yow mi yeewoo ak moom di tëddandoo ak moom, noo gisee?
Doj daa wow ni doj, indi fi graisse, indi fi volume. Ama Baldé si guy gi 2012 la yeewoo dem, yaa ma gën a xam.
Gars yi di ko sol pomme yeeg banaana yi.
Yor ko tool ko pomme yeeg banaana yi. Tamit nga tukki fekk fa soxna se lekk ju baax la lay jox, yaa ma gën a xam. Bàyyi xanaa doo ma dégg, barki Seydina Muhammad, Modou Lo, billaay, bu arbitre soufflé mu xam ne Ama Baldé mooy bandi salté.
Da ngeen faa teg jeexal wala?
Mosuñu faa teg jeexal. Roi bi de boo leen dofaloo bu mu dugg si bâtiment bii, lu ko lu fi yalmin bi defoon, xam ngeen yalmin bi.
Yalmin bi.
Yalmin bi xam ngeen ko. Yaxya Jóob Yékini ñaata at la ko téye?
15 ans xaw ma.
Ñun nañ ko téye lu ëpp 15 ans. Ñuy onk ko def ay business, yëpp xam nañ leen. Ñuy onk di def ay business, ñëpp xam nañ leen.
Damay ñëwaat Pokola ci Pikine.
Waaw.
Ndax gis nañu Père de Gaulle sortie bi mu def barki démb. Père de Gaulle.
Waaw.
Gis nañ sortie bi mu def barki démb. Nee nañ Pikine mobilisation 100% bi ñuy wax du dëgg ci ñoom. D'accord nga lool?
Kan sama papa de Gaulle? Ah, moom de wax dëgg Yàlla moom, man moom wax dëgg Yàlla pa man moom maa ngi koy nuyu. Waaw, di ko ñaanal sama combat bi passé moom wax dëgg Yàlla jàppale na ma bu baax, fekkee na ma si stade bi, conseil ma. Mais waxi mag yooyu moom wax dëgg Yàlla bokkuma ak ñoom génération quoi, du ma si këlam. Waaw, man moom si làmb
100% Pikine bi nee na bu sañoon dañuy samp ñaari camion, samp ko diir Pikine, contact, maanaam jàppalante contact bi la moo doon moom la doon waxe quoi.
Jàppalante contact bi, waaw, xam nga rek fi moom la rek. Mais papa boobu moom wax dëgg Yàlla déggoon moom papa bu baax la. Wax dëgg Yàlla man sama xaritu papa la woon, ndax sama papa As Mbaye ñoom ñaar ñoo doon yendandoo, ñoo doon fanaanandoo, ñoo doon defandoo lépp kees. Ndax wax dëgg Yàlla man boo ñaa man mii di wax ak yow sax am na benn côté boo xam ne sama mbokk la. Waaw, man mbëri même Eumeu Sène mii sax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm sax, sama mbokk la, ndax sama maam Maara Ngom ak papaam ñoo bokk, ndax man sama maam bu jigéen séeréer la quoi, bu jur sama papa. Moo tax damaa xaw a bokk sax séeréer si. Yaa ma gën a xam, ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm quoi. Boo ñaa tamit champion la, lépp la, moom champion la wax dëgg Yàlla, bu bàqoo mu neex, bu tuusee mu neex, bu defee lépp mu neex. Mais Pikine boo bëggee dëgg-dëgg, Pikine ñu fi dëkkul rek ñoo ko tas, mais ñu fi juddoo yaroo fi, barki Yàlla defuñu leen Pikine ñaa jàmm. Eumeu Sène yéene na Ama jàmm, Ama yéene Ama jàmm, mais mbojo mbojo yi si boppam, barki Yàlla ñooy tas Pikine. Billaay wallaay taalaahi, dolli Pikine yi rek ñooy locataires yi rek ñoo ñu sonal. Billaay wallaay, ñu fi amul titre foncier, billaay ñoo ñu sonal. Mais ñun ak ñun rek suñu dëkk bi, billaay dégol bu sañoon Ama Baldé doon roi des arènes tey jii nii nii ma wax la loolu. Mais billaay Pikine dafa garaaw quoi. Billaay.
Grand, ñoo ngi lay ziar.
Ñoo di delloo ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax a baax, sant.
Tur bi nga fàttali ñu ko.
Man Duudu bu Ama.
Duudu bu Ama.
Waaw.
Le 25 Ama Baldé war a jàkkaarloog Modou Lo, seen première gisee, signature contrat.
Waaw, ñu sant Yàlla ba Yàlla mii ni xam ni may ñu talat fekke ba ñu fekke bis boobu. Di woote mobilisation bi, di woote fans yi ak supporters yi, ñu ñëw si fair play, ñu ñëw si dal. Du ñëwee si fair play, ñëw si dal, parce que bis boobu bisu feet la. Suñu champion bii ñu àndal nag Ama, li ko war si géew bi xam na ko. Ñun nag lu ñu war mooy ñu àndal moom si ginnaawam, dem ba jeex tàkk si dal, dem ba jeex tàkk si fair play. Di ñaan Yàlla, di julli si yonent bi, Ama Baldé daan Modou Lo jël bu gaaw.
Mais Ama, état bi nga ko gisee mu jóge France ñëw, état bi nga ko gisee normal na?
Waaw, Ama moom ku ko xam xamee ko at état, parce que Ama amul benn làmb mooy sumeeku ñu wax ca mbay. Ama làmb bépp du sumeekoo dañuy wax ah waaw góor, état bi ñu indi doy nañu. Ama lu ñu indil si kaw géew doy nañu, lu ñu indil doy nañu. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam, ndam bu sedd guy, ñu indi roi des arènes fii si koñ bi si barke Seydina Mohamed.
Ba pare man li ma jaaxal ci yéen, est-ce que confiance bi ngeen am ca toro lu ñu leen dee la wala loo leen gisoon la wala lan la? Dama gis supporteru Ama Baldé ak ay Ama Baldé ak ñoom ñëpp confiance bi dafa am, lan la?
Xam na nit moom doo àndee la ay nit depuis xale ba toll fii ba ñu wax dañuy bëre roi des arènes, loolu kooku doo xamul si moom dara, dootoo xamante si moom. Ama doo àndal moom mbapat di dox di dem ba tey jii ñu àndal moom roi des arènes, kon kooku lu la wax si moom it xam nañ ko. Te nit moom lépp lu muy wax du ko xamee da koy leer, te du ko leera day yomba wax. Du confiance bopp confiance, mais xam suñu mbër la. Xameel bi ñu xam suñu mbër nag moo wala tey jii nii ñu wala Ama moo mun Modou Lo. Waaw, Ama moo mun Modou Lo.
Waaw, Modou Lo nag moom amuñu leen lu ñu koy wax, parce que toog na si média bi di wax, toog na si rajo yi di wax Ama amul kilifa, Ama amul encadrement. Mais kii bëre mbapat, ñi ma doon àndal ne bëre mbapat ba tey bëre des rois des arènes, kooku du amul encadrement, amul kilifa, du yegg foofu. Moom dafa am encadrement, am kilifa. Ñi war a nekk si ginnaawam ñoo nekk si ginnaawam, ñi war a nekk si ginnaawam at ñoo nekk si ginnaawam. Zil Baldé mi magam la, baayam la, encadrement am la. Doy nañu sëkk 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 sëkk, doy nañu sëkk. Leneen nag di ko wax àdduna bi, di ko wax mbirum ñi nekk si mbirum làmb ji, CNG, ñoom ñooy suñu kilifa. Xale dooy nekkal moom, il faut na am tolérance. Xale kenn du ko tegal fitna, xale kenn du ko tegal fitna. Il faut ñuy tegal tolérance xale yi, ñu xam lii nii mbirum góor la, mbirum foo la, du leneen. Leneen lu ñu si bëgg a def nag day yàq làmb ji. Di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla daf fi jàmm, sunu mbër Ama Baldé ak waa Pikine yëpp Yàlla defal leen jàmm si bàkke Seydina Muhammad.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.